Mbokk yi, mbaa xam ngeen ne jigéen bu wérul, waa kër docteur dañoo war a xam fi ëmb bi toll ngir mën ko topp ba mucc ci jàmm. Loolu waral tey ñu nar a tontu ci laaj bi ni mel: nan lañuy def ba xam fi ëmb bi toll ci ay weer, ci ay semaine, ginnaaw ba ñu nattee biiru jigéen ji wérul? Bu fekkee gan ngeen ci suñu chaîne, man ngeen bës abonné, taal cloche bi ngir bañ a ñàkk benn vidéo. Ñu tontu ci laaj bi. Bu fekkee dañoo natt biiru jigéen ju wérul, mën nañ xayma fi ëmb bi toll. Mën nañ ko jaar règle de Fournier. Fournier dafa wax ne jamono ju ñuy tàmbalee natt biiru jigéen ju wérul, muy quatrième mois di 20 semaines d'aménorrhée, jamono jooju ñi ngi war a am 16 centimètres. Nee na saa suñ nattaatee mu yokk benn centimètre, jàpp leen ne benn semaine moo ci yokk ci 20 yi ñu déparé, maanaam benn centimètre benn semaine. Kon c'est linéaire. Loolu waral ci diir boobu, diggante quatrième mois ba septième mois, différence bi 4 kese la. Looloo waral saa suñu nattee ba xam ñaata centimètre la, mën nañ ci yokk 4 ngir mën a am âge grossesse bi. Par exemple, bu ñu nattee ci quatrième mois am 16 centimètres, mën nañ ci yokk 4 ngir am 20 semaines d'aménorrhée. Bu ñu nattee ba xam ne 18 lañ am ci centimètre, buñ ci yokkee 4 muy 22 semaines. Saa suñ nattee, mën nañ def correspondance pour xam âge grossesse bi. Waaye Fournier dafa wax ne suñu rombee septième mois, maanaam mooy 32 semaines, saa suñu nattee mu yokk 0,5, nañu jàpp ne benn semaine moo yokku. Kon noonu la ñuy def ba xam à chaque fois ñu natt biiru jigéen ci wérul pour mën a génnee ci loolu âge grossesse bi. Jërë ngeen jëf, mbokk yi. Tey lii lañ leen indiloon ci seen kër docteur. Man ngeen a gën a indi ay leeral ci commentaire yi wala ngeen sànni seeni laaj ngir suñu prochaine vidéo. Jërë ngeen jëf.